أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu, boroom màgg gi, nim ni mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen ci sabab yi nga xam ne doomu aadama bu ci sooboo daa di texe ba tey, muy min asbaabi saada wa rizq wa tawfiq. Dafa am ay bunt, am ay yoon, aw doxalin woo xam ne bu ci doomu aadama jaaree ci texe lay dëkk, ci am wërsëg lay dëkk, ci nekk ci jàmm lay dëkk. Te loolu doomu aadama daf ko soxla. Doomu aadama dafa soxla texe, doomu aadama dafa soxla wërsëg, doomu aadama dafa soxla tawfiq, te mooy nekk ci jàmm. Kon lépp loo xam ne soo ci sooboo, sunu borom subhaanahu wa taala yombalal la loolu, war nga góor-góorlu sa kéemtalaayal kattan ba nga am loolu. Yooyu ba ci jiitu, mbokk jullit yi, mooy taqwallah, te mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla subhaanahu wa taala mooy njëlbeen bu doomu aadama di jaar ba sunu borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiix. Ñaareel mooy xijraanul maasi, mooy sori ay bakkaar. Xijraanul maasi mooy sori ay bakkaar. Ñetteel mooy almuxaafazatu ala salaati fi waqtiha jamaa. Jullit bi na wattu julli yi juróom, di ko julli ca waxtu wa, waaye di ko def ci mbooloo. Kon ñetta ngoog: ragal Yàlla, gàddaay bakkaar yi, sori ko, sàmm waxtu yi juróom, di ko julli ca waxtu wa ca mbooloo. Ñeenteel mooy kasratu zikri, bari looy tudd Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, nga koy tudd lu baree bari, nga fexe ba turam yu sell yi sax ci sa làmmiñ, sax ci sa gémmiñ. Ba ca tegu mooy al istigfaar, nga koy jéggalu lu baree bari, di wax astaghfirullah lu baree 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 bari. Ba ca tegu mooy qiyaamul layli, ngay julli guddi. Foofi mën a yeewoo, fexeel nga am ci ay rakka yoo xamante ne dinga ko julli ci guddi gi. Ba ca tegu mooy silatu rahmi, jokk mbokk, say mbokk deret nga jokk leen. Ba ca tegu mooy kasratu salaati ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu bare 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 bari. Kon mbokki julli di, tomb yi mooy tomb yoo xam ne saa yu ko jullit. Kon mbokki jullit yi, tomb yi mooy tomb yi nga xam ne mooy tax doomu aadama texe, am wërsëg, am jàmm. Muy ñett yi doomu aadama bëgg ci dundam: ragal Yàlla, sori ay bakkaar, di julli waxtu yi juróom ci mbooloo, bari lu muy tudd Yàlla, di ko jéggalu, julli guddi, jokk mbokk ak di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk ñetti juróom-ñetti programme yoo xam ne doomu aadama war na ko programme ci dundam pour ñett yi mën a nekk, pour nga mën a am texe, mën a am wërsëg, mën a nekk ci jàmm. Foog nga tëral juróom-ñetti programme yi: ragal Yàlla, gàddaay bakkaar, sori ko, Di julli waxtu yi juróom ci waxtu wa ca mbooloo ma, di tudd Yàlla tabaraka wa taala, di ko jégglu, di julli guddi, di jokk mbokk, waaye di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam foo mën a nekk. Mu nekk juróom-ñetti tomb yoo xam ne ku ci góorgóorlu rek ñett yële daal di ñëw ci yow. Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Ñu ngi leen di fàttali incha Allah samedi ak dimanche dañuy kuule, dañuy nekk ca liggéey ba. Ñu leen ci woo incha Allah, kenn ku nekk ku mën a ñëw nga ñëw, ku mënta ñëw nga yóbbante. Yéen ñëpp ñu ngi leen fay invité, di leen fa woo. Jazakumullahu xayran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.